Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu.
Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiterie Le Mboté, Kër Cheikh Abdallah Fall. Numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. Mani yàpp bu nooy nepp, ñor xomb ba ca yax ba, moutarde bi wër ko, sauce vert bi romb ko, soble bi sànneeku ca kaw, kaani gi ci wet gi, xet gay gilli, mburu mi tàng jër. Xam nga ni dibi bu neexee nii, ci la Mbote dong nga ko mën a amee. Waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi, ñi ko ñam ñëpp nee nañu yàpp saafu la Mbote ak bu Tabaski amul différence. Hey gars yi, ñii mbote mbote lu bari nañu lool, waaye dibiteri la Mbote ñaar la fii ci Dakar. Jàppal, am nañu dibiteri la Mbote Kër Cheikh Abdallah Fall, chez Papis bu Serigne Sall, Médina, rue 11 angle 8, téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. Am nañu aussi Mamel Kër Jaraaf, chez Papis bu Serigne Saliou, dibiteri Cheikh Abdallah Fall, téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. Alors, chers clients, précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci nu mu gën a.
Mu ngi woon sa xel.
Waaw, ñëpp a ngi sama xel. Man maanaam mën naa ne lamb laa fi nekkal quoi. Waaw, lamb laa fi nekkal, mooy loolu.
Mais jóge ci grand ñëwaat ci grand frère, loolu tamit après.
Waaw, sant rek, sant rek xëy la. Xam nga lamb moom. Xam nga rek. Waaw, yow am maanaam ne si ginnaaw quoi. Sant sama papa Dieng, sama père góor yombul, ab Laxaat Ndiaye Messi. Ko nuyu bu baax, Messi de la terrain Laxaat. Waaw, numéro 10. Waaw, noonu la rek. Man moom lu ma si am ñu woo ma ne ma ñaata ngay bëre, ma ñëw bëre moom. Loolu laa si am quoi.
Mais tey ko jóge ci xotteeku ñëwaat ci xotteeku.
Tey dañu pour réunion ñëw na fii pour ngeen di.
May ñu ko rek, may ñu ko, waaw.
Mais nga jóge ci ku xotteeku ñëwaat tey ci ku xotteeku.
Waaw, noonu la rek.
Lépp nga jël, lépp nga jël.
Maanaam tey man fu ma toll si làmb, mu ma bëre combat ak ñoom. Waaw, foofu laa toll si làmb quoi instant bi. Su ma daanoon tey sama combat bi ma bëri, su ma bëri woon ak moom tey, mën naa ne fenn laa dem bëri ay Bombardier ñeneen. Yàlla def ma daanoon, ma jël am na neex. Peut-être maa ngi si course bi rek, damay góorgóorlu waa rek.
Mais da ngaa waxoon da ngay pause, ñu yaakaaroon Niang Ndaw année bi day pause, yaa ko waxoon, mais da ngay jàpp ni da nga war a bërewaat pour bëggee say supporters.
Waaw, dafay pause. Abdoulaye Ndiaye dama lay pause. Da nga moom sa bopp bay pause. Ma ma pause, nga ma moom moo sa bopp.
D'accord.
Da ngaa dénkaane sa bopp, loolu rek.
Mais da nga jógee ci ki nga xam te moom mooy Zarko, coow li bari gën laa topp, macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Nga jël Ama Neex, Ama Neex jóge ci Bébé Diène, Niang Ndaw ñu ne daa ragal ay moromam, moo tax mu bëgg a jël ci grand. Yow sa digganteeg booy lan la? Ndax gis nañ ñëpp a ngeen di wax.
Waaw, du loolu. Man sama gabarit mbër laa.
Ok.
Man sama gabarit mbër laa.
Mais différent mbër laa ak gabarit. Dégg na Alioune Seye Junior mu ne man du ma mbër, bërekat la, mais yow nga ñëwaat ne mbër laa, taay bi la wala lan la?
Waaw, Yàlla mooy dogal. Man xale bu ndaw laa, mu la wax sama kër laa lay waxaat rek.
D'accord.
Yaa ngi dégg. Ma jógee si Zarko, ma bëre ama neex, lépp laa. Lu maanaam lu am solo mooy man instant bi sama supporter yi dama leen amal bor. Waaw, moo war dem liggéey waat, wax tuuti, jëf lu bëri.
D'accord. Loo tuddee wax tuuti jërë, da nga jàpp ni sa communication dafa bari?
Non, sama communication bëriwul sax, parce que làmb moom bu la joxee avance, bis bi nga nekk faa nga jaay ko, loolu làmb la. Fi nga fekk fi nga koy bàyyi. Mais soo gisee mën a loolu, daa am ci lu mu jóge quoi. Ma war a dem liggéey waat, ànd suma ay mbokk, defaruwaat, nekk sama bopp quoi.
Lan lañ mën a xaar sa combat? Ndax gis nañ say supporters, malgré daaru moom, mais dañ ne tey dañ la gën a bëgg. Luñ mën a xaar sa combat ak Ama Neex ci Niang Ndaw, ci côté taille ak ci côté xeex bi, ci côté bëre bi?
Waaw, sama supporter loolu ñaar si xol la. Su ma woon 10 defet dañ may topp, deret la, dama ko dund ak ñoom, juddoo seen kanam, màggee seen kanam, Yàlla def ma lu ma def, ñu bëgg ma lool. Maa ngi ñoom, maanaam mbëggeel la, cofeel la quoi. Waaw, cofeel la quoi. Waaw, li mbëggeel la.
Mais ñu gis ni am nay booy yu def sortie comme wax Niang Ndaw. Gis nañ ñuy doon ñu wax Niang Ndaw ci combat ak Zarko li ko daan, ñu ne Niang Ndaw da doon daw ay coup, Niang Ndaw tapet la. Ñu gis ba ci Thiatou Yoff sax expliqué la loolu daal.
Dañ koy bàyyi. Li am important mooy sama contrat bi ma jël, ma xool ni def ba génn si.
D'accord, comme nan ci bëre wala ci xeex?
Waaw, ci lépp. Waaw.
Mën nañu
kii ñu tudd sax. Ama Neex sama grand la, sama waay la, may na ma xam.
Loo koy wax?
May na ma sens.
Ndeysaan. Garga, loo koy wax? Loo ko wax? Loo ko wax? Garga, combat bi.
Ama Neex dara taxaw. Oh, loolu neex na.
Alaaj ñàkk yëgu ko.
Xalaat për la.
Lan nga wax Ama Neex?
Borom taaru.
Looy wax? Looy wax?
Sama grand la, may na ma sens, dama koy ñaanal jàpp parce que man ak moom Ma koy wax téléphone quoi, benn yoon. Appel vidéo moo ko si man lu rafet dem ba bëreeg man. Dama koy wax kontaan ci moom bu baax.
Ndeysaan, nga amaat benn opportunité, mën nañu xaar nga saisir ko nag avec force.
Adduna dañoo nekk si loo xamante ni nit ku nekk liggéey bi ngay liggéey, da ciy am présent ay problème, muy commerçant bi, muy journaliste bi, muy businessman bi, muy ñëpp. Par exemple nga ne si liggéey bi am si ay jafe-jafe. Làmb ak daan ñoo ànd. Man mun ma daan rek, xam nga ku ne di analyse, mais waaw, xam nga moo tax ñi analyse may naa leen ko.
Ban jàngat nga ci D'accord.
Yow am droit wax ci man, yow am cër wax ci man. Waaw, di sant sama doom de ko su Bakary borom Canada.
Ndeysaan.
Ak waaw, mooy loolu Bakary.
Kon daanu bi da nga see def jàngat bu bëree bëri.
Waaw, def naa si jàngat kay.
Comme nan?
Jàngat, def naa si jàngat bu bëri.
Comme ay erreur yoo xam te ne da nga ko doon def ci bëre gisoo ko. Wala tey dafa am lu mu la jàngalaat.
Tey maanaam xel lañ ma daane, xelu mag lañ ma daane rek. Léegi li ma daane si xelu mag, damay jël lu ma daane man loolu ma jàng si. Ak li ma yor déglu nit ñi ma dolliwaat ci.
Mais noo déggee Niang bu Ndaw dafa war a bàyyi yaram bi comme contact lu bari, bàyyi musculation bi, gën a focus ci bëre bi, loolu nan nga koy jàngatee?
Man sama combat def naa 2 mois de musculation. Sama vidéo yi ñu wane dama nekkee Maroc. Mooy soo ko dem Maroc loolu. Man mooy man gis naa sax laal woon 2 mois, 2 weer. Laal ma woon. Mais defet moom bu ñëwee lu la ngay dégg. Defet moom bu ñëwee lu la ngay dégg. Waaw, mais maam sant Yàlla daal. Parce que tey sama doye moo toll noonu rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Méréwuma benn journaliste, méréwuma ku far di wax, méréwuma nit ku Yàlla sàkk. Damay continuer sama yoon. Tiré si leçon ci ko ci yoon def laa fay.
Mais coow li bari na écurie Waalo. Barki démb Baye Ma Ndiaye def na sorti, tudd na la ci que Baye ma dañ la seetaan. Su ma juumul tey am ngeen benn réunion, mais ban message ngay joxe waa écurie Waalo, wala ban message ngay joxe ñi naan écurie Waalo instant bi dafa commencé bari ay polémique, Niang bu Ndaw dafa daanu, lu bari commencé?
Non, man kenn seetaanu ma, ñëpp ma jàppale. Man ñëpp samay deret lañ, mbër yëpp, ñoom Baye Ma Ndiaye, caat ak yëpp samay waay.
Baye Ma Ndiaye wax na.
Non, man kenn seetaanu ma.
Mais li mu wax ko noo ko déggee?
Non, man kenn seetaanu ma, dama ne la ñëpp ma jàppale. Fatma Dia, man du ma daan pare di ñànki. Man bëri naa, daanu naa, mais ba léegi fu ma nekk laa nekkaat. Te su ma juwaatee xëy na may toog, kon du ma daanu ba pare di xas benn mbër wala may wax kenn lu ñaaw. Yàlla ma waroon may man 7 ans laa toog daanu ma, 7 ans de carrière, 7 ans. Nit ñi dañoo baax di wax rek. Ñu fi tëgale ay deux défaites, trois défaites ci saison yi passé. Man 7 ans ay soxla laal te Zarko moo ma daan, war na ma daan. Mbër moo ma daan, yaa ko daanu ma. Zarko war na ma daan, mais nga daanu ba pare bëgg a wax kii moo la. Non, man nekk ma foofu de. Fu ma nekk mooy def ba daan sama combat bi ma jëm foofu laa nekk, waaw.
Mais sa combat bi génn, polémique yi bari, ñu bëri na Niang bu Ndaw dafa manqué contact. Niang bu Ndaw lan la ñu mën a xaaraat? Combat bi day voyagé waat def li mu doon def, wala day toog fii contact comme gars yi neen combat bi passé da cee manqué contact? Lan la ñu mën a xaar sa diggante?
Combat Maag Bour Sine ak combat bi, sama ñaari poids bu ëpp.
Sa combat.
Poids bi mu bëre ak bee bu ëpp.
Daan bee moo ëpp yàgg Bour Sine.
Waaw, bi dama contact ba jeex. Un mois 15 jours laa contact fenn, un mois 15 jours laa contact.
Mais kon manqué contact bi gars yi di wax ci combat bi da nga koy dëggal?
Amul, amul, damaa jum si bëri rek.
D'accord.
Jum bi mooy man ak moom jëli naa ko, ñu njëkkante, mu bàyyi fa sama tànk. Mu jàpp sama wëq bi, te boppam fii yokku ma.
D'accord.
Erreur la rek.
Wàññi poids bi.
Wàññi poids bi maam.
Que ni kaw gi dafa.
Contact yi la, damaa contact ba jeex. Parce que maa ngi bëri ay 115. Sama combat ma Bour Sine maa ngi bëri ay 122. Waaw, mooy loolu, sant Yàlla daal dina baax incha
Dag na ma da nga am mbetteel ci combat bi, mosu woon yaakaar dina la bett. Est-ce que réellement da nga jàpp ne yaa ko doole wala yaa ko dàq bëre? Fan nga ko tegoon mbetteel bi?
Waaw, damaa liggéey rek, daj ay coono rek, daj ay coono, daj sonn sama làmb li ma fayoon yëpp ma def ko si. Waaw, gëm ni dama koy daan. Waaw, dama gëmoon ni man damay daan Zarko. Voilà, gëmoon, mais Yàlla mooy dogal. Mais laa mu suñ kanam, sama grand la, bàyyi daaru la. Mais nañ dem ba ci kanam dañu bëriwaat incha Allah.
Mais yaa ngi bàyyi xel adversaire bi nga am muy kii Ama Neex. Ama Neex koo xam ni fiirkat la. Mu am fu mu jaaroon ak ki nga xamante ni mooy sa turandoo di Boy Niang. Gars yi na revanche la par procuration. Lan la Niang bu Ndaw di wax ci loolu?
Waaw, man mooy loolu.
Fiirkat la de.
Tey moom doo wax ah. Amoo dara loo wax.
Damaa yore gars yi bor. Nan tey yore bor nga war a fay. Yàlla baax na.
Kontaan nañ ci.
Day daw rek.
Amul arrêt.